Mooy bopp suuratul Mujaadala, di saar woo xam ne soo doon jël ni Alquran toftalooxee, moom mooy suuratul Mujaadala. Mi ngi wàcc ci benn jigéen bu ñuy tuddee Xawlatu, jëkkëram tudd Awsu. Yàlla dogal nag fuqahaa yi ne nañ jëkk soxna si jaamukatu Yàlla la woon. Xaar ba guddi rek muy naafila jëmale bër set. Jëkkër ji xelam nekk ci moom, mu ne ko nag su ma la namee xamati, Yàlla naa xam sama ndey. Te xam nga baat boobu bu ñaaw la ci waxin. Ba mu ko waxee loola nag, ndaw si bër set rek mu nàmmu ay tànkam ñëw seet si Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi fekk Sayyidatuna Aïcha mi ngi koy raxasal genn wàll boppam bi. Mu ñëw ne ko sama borom kër de dafa maa wax wax ji ma nettali. Yonentu bi ne ko aw ma sa tontagum, moom daal ñetti fase la, dootu la mën a takkat lu dul gannaaw ba'da sawji. Mu ne ko maa ngi lay xamal ne di la waatal ne tuddut baatab talaax, tuddul fase. Mu ne ko tudd na ko tuddut ko yëpp, comme wax na daal def na fihaar rek ñetti fase la. Mu ne ko damaa njaboot ak moom, njaboot bi may takk xalel bu ndaw laa, ñëpp bëgg ma, Yàlla xeñ ma ñëpp may ma ko. Ku yoroon alal la, sama alal lépp lekk na ko, sama ndaw lépp ci moom laa ko jeexal, damaa njaboot ak moom. Te wóor na ma péng ne su ma bàyyee doom yi man ma yore leen danañ xiif, su ma jëlee doom yi delloo ko ko ñoom danañ sànku. Mu ne ko li nga wax lépp dégg naa ko, aw ma sa tontu, ñetti fase la. Ndaw sa nag jaaxle nag, wëlbatiku rek téen ci asamaan, tàllal ay loxoom Yàlla, ne yow Yàlla maa ngi lay tawat sama wéetaay, maa ngi lay tawat sama njaboot gi ma am ak Awsu, mënuma leen a yor, moom mënut leen a yor, maa ngi lay ñaan sama sëy bi Yàlla bu mu yàqu jaaree fii. Foofa rek liy dikkal yonantu bi dikkal ko, mu commencé di ñàq. Sayyidatuna Aïcha ne ko noppil, Yàlla ngi lay tontul. Mu toog ba la dikkal yonantu bi pare. Su ko defee yonantu bi ne ko demal nga wool ma sa jëkkër mu ñëw. Mu ñëw, ba mu ñëwee toog, yonantu bi jàng qad samia allahu qawla allati tujaadiluka fi zawjiha ba aayaat ya jeex. Ba mu ko jàngee ba pare nag ba yegg ci ne sa jëkkër ji daal wax na wax ju bon, wax na wax joo xam ne nekkul wax ju ñu xam ci lislaam, ndax wax ji ci jamonoy jaahiliya ku ko mos a wax sa jabar ñetti fase la, ci loolu lañ doon atte na ngi tënku ci, waaye Yàlla wax gut ci woon dara. Mu ne ko nag sa jëkkër ji su bëggee delluwaat ci yow, na goreel ku ñu moom muy ab jaam. Soxna sa gestu yonentu bi ne ko kii amul dara bay mën a goreel jaam. Mu ne ko kon nag na woor 2 weer yu toftaloo. Mu ne gees yonentu bi ne ko woor 2 weer mënu ko, màgget la. Mu ne ko kon nag na leel 60 miskin. Mu ne ko gees ne ko kii amul lum leen leele. Yonentu bi yëkkati benn cëggu tàndarma gu mag ne ko maa ko ko dimbalee. Mu ne ko man tamit suñ demee danaa ko dimbalee geneen cëggu tàndarma, waaye kii amul dara. Foofu la ko jaarale nag atte ya wàcci. Waaye gis nga Yàlla boo seetee aaya ji muy jàng, nit ki bu defee luñ war ta def, taxaw ci kanam siis bi, mu war na teg ci moom pen bu diis, bu ñu oyofalee pen bi da koo war a yedd. Ne ko li jaadu woon ci yow dañ la waroon a tëj kaso 2 at wala 6 at, waaye xool nañ sa njaboot, xool nañ sa situation, danañ la tëj 6 mois wala 4 mois. Na nga fexe nag lii bu mu la dalati, bu la dalatee ba nga ñëw fii 2 at laa lay tëj. Moom nag moo tax Yàlla da ko wax li mu def ni mu garaawee ba pare door koo tegab atte boo xam ne bu oyof la, ndax ñett yi benn bu ci nekk wax dëgg Yàlla boo mënul bii nga def bale oyof na, moo gën a oyof ci mu ñàkkoon soxna si. Moo tax soxna si ku am manoore la, Xawlatu. Seyduna Omar mos nañ koo escorté mu war mbaam, moo doon jamono yooyu loola moo amoon. Mu ñëw ba jub soxna, soxna si woo ko, mu wàcc mbaam mi, muy wax ak moom.
Muy wax ak moom ne ko yow barki démb rek Omayru nga woon, asi Omar. Tey mu yàggaat, yàggul dara ñu lay tuddee Omar, tasxiiratuñ ko. Tey nga taxaw ñu lay tuddee amiral muminina. Maa ngi lay xam ne na nga ragal Yàlla de, te nga sax ci ñii maanaam nga yilif nekk seen kanam, gënoo leen juddu, dàqoo leen a jàng. Yàlla la tànn teg la ci seen kanam. Boo leen sàgganee, boo ëllëgee Yàlla dana ko xisaab sa digganteeg yow. Ku ragal dee nag dafa war a taxaw ci li ko war. Ku ragal xisaab dafa war a ragal mbugal. Mu toog toog ba yàgg nag, gaa yi war Omar ne ko yow jigéen gii rek tax nga toog ci àll bi, toog ci heure bi, jël sa temps lépp jox ko ko. Mu ne xanaa xamu leen jigéen gi mooy ki Yàlla dégg kàddoom ca juróom-ñaareeli asamaan. Kii de wax gi muy wax ak man, su ma téye woon diggante suba ba jant bi so, fi ma toog du ma fi buuse, xanaa waxtu julli jot rek ma dem julli ji. Waaye bu dul loolu moom fekk mi ngi may soxla du ma dem fenn, ndax comme aaya wàccatul nag damay ragal mbugal wàcc sama kaw. Kii kat dama koo ragal. Kon jigéen la woon koo xam ne ku dëgër a dëgër la. Nga déggee ci ne kon nag Yàlla, kii Sayyidatuna Aïcha daana wax ne Yàlla de déggam nga neex na. Man mii doon raxasal yonent bi boppam bi sax la soxna say wax dégguma ko daanaka. Dégg naa rek ay ngurum toom, waaye mënumaa firi lam wax lépp, ndeke Yàlla moom dégg na ko. Kon Yàlla dëgg-dëgg ak déggam sori na. Loolu la tontoo maanaam Xawlatu, mu nekk taxfiif ñeexal xeetu Sayyiduna Muhammad lépp. Képp ko waxati sa soxna di ko niraleeg sa waajur, su boobaa soxna sa du la xaraam, waaye bala nga sana sëy ak moom goreelal jaam, wala nga leel 60 miskin, wala nga woor 2 weer. Bu lii amee rek soxna sa dagan la. Moom lay wax si nii. Moo tax mu ne bisimillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi. Arrahmaani, buur bay xewalaakoon bépp mbindéef ci àdduna bi. Arrahimi, buur bay xéewal ku ko soob ci àllaaxira. Qad samia, sa dëgg-dëgg dégg na allahu Yàlla. Xawla lati, waxi soxna sa nga xam ne tujaadiluka, mi ngi delloo wanteeg yow ay kàddu. Fii zawjiha, ci mbiri jëkkëram ji ko maanaam sihaar. Wa tashtaki, mi ngi tawat ak wéetaay ilallaahi, jëmee ko ca Yàlla. Wallahu Yàlla yasmau, dégg na taxaawarakuma, seeni jottalante ci ay wax. Lu tax? Inna Allaha, naka Yàlla, samiun, déggaa koon la wax yi, basirun, ku xam gisi la, ku gis lépp la. Léegi nag wallazina, ña nga xam ne yuzahiruuna, danañu sihaar ak seen min nisaayihim, seen soxna ya. Suma yauduna, topp ngi na ma dellu lima qaaloo, ngir lañ wax. Fa war na leen tahriru raqabatin, goreel jaam. Min qabli an yatamaasa, njëkk ñuy joteeg moom. Njëkk ñuy jotee nañ joxe jaam. Zalikum, loolu la seen tuuxasuuna, def na waar leen bihi ci moom. Wallahu Yàlla xabirun, aji dañ kumpa la bi ma taxmal leen xam yéen a ngi koy jëf de. Fa man lam yajid, ko amut lum goreelee jaam, fa war na ko siyaamu shahrayni, xoor 2 weer, mutataabi'ayni, ñaari toftaloo, min qabli an yatamaasa, njëkk ñuy joteeg. Fa man lam yastatix, ku mënut xoor 2 weer, fa war na ko itaamu sittina, lexel 60 miskinan ci miskin. Zalika, loolu lu ñuy wax mooy atteeb Yàlla bi. Lu tax mu def ko? Li tu'minoo, ngir na ngeen gëm billaahi ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonantoom bi. Wa tilka, atte yooyu ñuy wax, xuduudullaahi, mooy daytale Yàlla yi. Walil kaafiriina, aji nekk la ñeel xéeféer yi, azabun, mbugal, alimun, may borom ak mettital de. Kon képp koo xam ne zihaar nga ak sa soxna, sa attee ngoog. Yàlla nag tofal ci njëkk may wax loolu. Mu ne ñiy zihaar ak seen soxna di leen niraleeg seen yaay yi, maa ngi leen di yëgal ne ñooña duhuñ seen yaay. Seen yaay yi mooy ñi leen ëmb imbi leen, waaye ki la ëmbut imbiwut la, ko nekkul sa yaay. Ku ko wax nag, wax nga wax ju bon, wax nga wax ju ñaaw, wax nga wax joo xam ne waxi kàcc la, ndax wax nga lu amut. Waaye ba lañ ko tuddee zihaar nag ci Malik, dafa am maanaam zihaar boo xam ne tasrix la bu leer, boo xam ne boo ko waxee kenn du la laaj loo ca namu, ak zihaar boo xam ne kinaaya la, soo ko waxee dañ lay laaj loo ca namu ba pare. Ci mazhabu Malik, bu fekkee da ngaa nirale sa gannaawu soxna ak sa waajur, kenn du la laaj loo ca namu, kooku zihaar pire la. Wala nga wax sa soxna ne ko yaa ngi mel ni tey sama yaay ci man, yaa ngi mel ni tey ni nga mel ci yow mi ngi mel ni sama yaay.
Kenn du la laaj loo ca namu ca zihaar ba. Waaye boo tuddul gannaaw, tuddoo loolu ma wax la, wan ko ne ko sa tànk yi mi ngi mel ni sama tànk yaay yi, sa loxo yi mi ngi mel ni sama loxo yaay yi, sa bopp bi. Maalik nee na dañ lay laaj loo ca namu. Soo ca nammee nag zihaar, muy zihaar. Boo ca nammut loolu, da ngeen a niiroo, seen loxo yi benn lañ. Su ma koy xool day mel ni sama loxo yaay lay xool, wala tànk ya, wala bopp ba. Su boobaa nag ñu nga ne loolu la nga ca namu, ñi bàyyi la ak sa àtte, kenn du ko def zihaar. Kon am na tasriix, am na kinaaya. Kinaaya bi ci leer daal mooy nga tudd gannaaw. Kooku boo ko xasee wax moom, kenn du la laaj loo ca namu. Loolu la Maalik gëm. Su ko defee nag, boo desee maanaam sa soxna si carrément mooy sa soxna, nga koy wooyee sa yaay. Bari na ci maanaam ñi ragal seen soxna yi. Sa soxna nga taxaw ne ko mama. Booba Cheikh Khalil nee na dañ lay deseel rek, lañ la jàppee ngay nit ku dese rek, waaye dara waru ci, nit ku dese nga rek. Kooko dese leen na ko wa suufiha la Khalil wax. Kon kenn du jël sa soxna di ko tuddee sa yaay, di ko wooyee sa yaay. Ku manqué rek lay tekki. Kon liñ def garaaw na. Yàlla dafa wax gravité bi ba pare door a wax atte bi. Moom laay wax si nii. Moo tax mu ne allazina, ña nga xam ne yuzahiruuna, danañu sihaar ak minkum ci yéen, min nisaayim, seen soxna ya. Maa hunna, déet seen soxna ya, ummahatihim, di seen yaay. In ummahatuhum, déet seen yaay ya, ila laa lu dul ñuy jigéen ñi nga xam ne waladnahun, jur nañ leen. Ña leen jur ñooy seen yaay. Wa innahum, naka ñoom jëkkër yooya wax ne ñoom ñe seen soxna yaay seen yaay, la yaqul, danañu wax munkaran luñ fakk, munkaran lu ñu ñaawal, minal xawli ci wax, wa zuuran ak nar. Waaye wa inna Allaha, naka Yàlla, la afuwun balehaa kon la, gafuurun jéggalehaa kon la. Kon gis nga nit ki bu defee lu defewut, da nga koy yedd ni ko li nga def teguwul ci yoon. Loolu la leen Yàlla def ba pare nag. Mu mel ni taxaw nañ ci kanam siis bu ñu tuddee Yàlla. Mu ne jël sa soxna di ko nëraleeg sa yaay lu garaaw la, wax ju ñaaw la, wax ju bon la, wax ju xamul ci sharia la. Bu la Yàlla toppoon nag, ni la sa yaay xaraamee tey, sa soxna si xaraamee la ko. Ndax ci jamonoy jaahiliya loolu moo doon fase mi gën a ñaaw ci seen atte. Képp ku nirale sa soxna ak sa yaay, sa soxna si xaraam na la abadan, dootoo ko mën a takkati. Loolu moo doon seen atte. Yonent bi nag ba mu ñëwee, benn atte wàccugut ci, muy atte nit ña ca loola. Soxna si nag, Yàlla dogal lii bi mu ko dalee nag, ci la nag Yàlla door a wane nag atte bi nag carrément, te mooy goreel jaam wala wor ñaari weer wala lexal 60 miskin. Loolu mooy atte bi. Sharia nag tamit defaat oyofal ne yéen soxna yi tamit amu leen droit di dugg ci jaamu Yàlla ak naafila te tàgguwu leen seen soxna yi, seen jëkkër yi, su fekkee dañ leen a soxla. Amoo droit kooru gàtta nga ngay woor rek te xamoo sa jëkkër soxna la laam déet, tàggu ko, bu la bàyyee nga door a def. Amoo droit guddi gi ngay naafila jëmee bër set te tàgguwoo sa jëkkër ba mu bàyyi la. Yooyu yëpp boo ca nekkee muy ay gàtt nga, sa jëkkër bu la soxlaa am na droit yàqu ko, ànd ci ak yow te du ci am benn bàkkaar. Waaye buy weeru koor nag, sa jëkkër ji wóorut, amul droit yàq sa koor gi, xaraam na lool. Amul droit tamit julleeg farata mu la koy tereeg yu mel noona. Li may wax mooy mbiram naafila yaag yooya, mais mbiram farata jëkkër amul droit di ko tere jabaram. Ndax kat innama taatu fil maaruf la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy atte ya. Su ko defee nag, kon loolu mbir ma jeex na. Wax na ca lam ca wax, la ca tegu nag, aaya ji mi ngi wàcc ci waa Makka bi ñu defee laxzaab, muy kuréel ya ba sa Alquran tuddee ko ab saar, muy suratul Laxzaab. Dañoo defoon taxasub ne ñoom xéeféer yëpp joxante nañ rendez-vous Madina, dal ci kaw yonantu bi benn yoon rek mu faar. Loolu mi ngi xew 5 at ci gàddaay gi. Loolu nag bi mu xewee nag, ñu ci bëri ci ñu nekkoon jullit xaw a ragal bëgg a dem ànd ak yéeféer foo ne danañ not yonantu bi, waaye mujjul sotti. Ba ñu ñëwee ca Xandax ba muy xew, yonantu bi laaj ku ñu tuddee Salman Alfarisiyu xelaat, ndax moom bu dara waroon na daal di seet ci kawam dafay laaj xelaat. Wa shawirhum fil amri fa ida asamta fa tawakkal ala llahi. Ci la ko Salman ne ko arab yi fas la ñuy xeexee te fas mënta jéggi kàmb, nañ wër dëkk bi rek, gas dëkk bi rek mu wër, ñu nekk ci biir, kenn du mën a dugg. Mu jël xalaat booba nag sapar ñaar lu mat ay meetar, ñu koy gas ba wër dëkk bi, ñu dugg foofa. Omar ibn Abdul Wuddi moom rek moo traversé kàmb ga, dajeeg Ali ibn Abi Talib, mu rey ko ca xare bu siiw booba, ca rey bu siiw boobu nga xam ne yàgg ngeen koo dégg. Su ko defee nag, kuréel googu ñu kuréelu woon bëgg a dal ci kaw yonantu beeg li ci aju, Loolu la Yàlla di wax si ci lii nii. Moo tax mu ne inna alladina daal ña nga xam ne yuxaadduuna danañu wuuteeg laaha Yàlla wa rasulahu ak yonantoom bi, kubbitoo toroxaleef na leen. Kama kubbita naka la toroxaleef lazina ña nga xam ne min qablihim jiitu woon nañ leen ca Badar. Wala qad anzalnaa, wallaay sa dëgg-dëgg wàccee nañ ci yonantu boobu ngeen bëgg a noonoo, ayatin ay aaya bayinaatin yu leer naññi. Walil kaafirina aji nekk la ñeel xéeféer yi azabun mbugal muhinu may borom ak doxa dal. Yawma yab'athuhum, fàttalikul bis boobu dana dekki leen laahu Yàlla jami'an mbir mu ñuy mboole seen. Fa yunabbi'uhum dana mu solo leen bima amiloo lañ doon jëf lépp ci àdduna, lu baax ak lu bon. Ahsaahu takk na ko laahu Yàlla seen jëf ya. Wa nasawhu te ñoom mbir moomu fàtte nañ ko. Wallaahu Yàlla shahidun aji seede la ala kulli seen ci lépp lëf. Alam tara xanaa xamuloo anna laaha naka Yàlla ya'lamu xam na maa fi samaawaati lépp lu nekk ci juróom-ñaari asamaan wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci juróom-ñaari suuf. Maa yakun du nekk min najwa salaasatin ci déyaaleeg ñett illaa huwa lu dul moom Yàlla raabi'uhum mooy aji ñeenteel ñett ña. Wala xamsatin du nekk déyaaleeg tamit juróom illaa huwa ndere moom Yàlla saadisuhum mooy aji juróom benneel juróom ña. Wala adnaa du caakeen lu gën a suufee ñett muy ñaar min zaalika ci wala aksaru caakeen lu gën a bëri juróom illaa huwa ndere moom Yàlla maahum ànd na ak ñoom ay na maa kaanoo fuñ fu man di nekk. Summa yunabbihum topp dana mu solo leen bi maa amiloo ci lañ doon jëf lépp yawmal qiyaamati. Inna Allaha naka Yàlla alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf. Alam tara xanaa heggul sa xam ne ay la seen jëm ci gaaya nga xam ne nuhu tereef na leen xam ne najwaa ci déeyaale suma yahudu topp ñuy dellu li maa nuhu jëm ci loo xam ne tereef na leen anhu ci moom. Waaye te naajow na ña ngay déeyaale bil ismi ci lépp luy bijji bàkkaar wal udwaani ak lépp luy bijji ak nooneel wa maasiyati rasuli ak lépp luy bijji maanaam mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ida jaa'uuka buñ la dikkalee tamit xayawka ñi ngi lay nuyu bi maa lam yu xayyika ci loo xam ne nuyoohul la bihi ci moom allahu Yàlla. Wa yaquluuna ña ngay wax fii anfusihim seen bopp bañ leen tere ne bu leen nuyoo yonantu bi salaam aleykum de leen ko nuyoo assalaamu aleykum. Ñu ne law laa yu'azibuna lu taa mbugal ñu laahu Yàlla mi ma bi ma naqulu ci lu ñuy wax nañu Yàlla rey comme li ñuy wax baaxut. Yàlla ne xasbuhum doy na leen jahannamu safara yaslawnaha boobu danañu njaar ko fa bi sa bon na almasiru mujj waay ba ta mooy safara. Kon ñi nga xam ne dañoo wuuteeg Yàlla ci li mu tëral, wuuteeg sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci li muy jàngale, ñi def ay kuréel joxante rendez-vous ca Madina pour bëgg a dal ci kaw yonantu bi. Ñoom ñëpp Yàlla hebal na benn soldaaram bu ñuy tuddee ngelaw mu dugg ci seen biir, ñi ragal mu ànd ak lëndëm ñëpp daw. Abu Sufyaan ak mbooloo xam na ñoom Banu Nadir ña fasante woon ak yonantu bi kóllëre dem firi ko ànd ak gaayele, ñoom jëlee ci ak toroxtaane. Ñii yonantu bi laxas loo leen ñi génn jëm maanaam Saam, danañ ci yegg si. Su ko defee tamit lépp luñ def ci lu bon Yàlla takk na ko enregistré ko ci téere boo xam ne laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Ñoom fekk ñoom fàtte woon nañ ko. Su ko defee tamit nag Yàlla ne tere naa leen déeyaale, déeyaale ci luy bijji nooneel, luy bijji mooy yonantu bi saytaan rek la. Déeyaale gu baax nag Yàlla bañut ko. Déeyaale kii dafa ñàkk nañu déeyaale, déeyante ba dimbale ko. Kii dañ koo dàq ci palaasu liggéeyam, nuñ koy mën a dimbalee. Kii dafa feebar, nu ñuy waxtaanee ba jàppale ko ci kër gi. Kooka dara nekku ci. Moom la alquran ne laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin. Waaye nag déeyaale goo xam ne day bijji bàkkaar ak nooneel baaxut. Yàlla ñaari lim la tudd, tudd na ñett indi ñeenteel, tudd juróom indi juróom benneel. Ndax xam nga ñett buñ toogee ñaar déeyaale kenn nay des ko day jaaxle, day wax ne ci man lañ ne. Yàlla ne ko kon man mii maa lay ñeenteel, ñi bàyyil ñaar ñee rek ñi yootante, man ma ñëw yootante ak yow. Juróom bu ñu àndee di déeyaale ñaar ñaay mën a ànd, ñaar ñee ànd fële kenn day tool. Yàlla ne kooku tamit man maay nekk ku ko juróom benneel. Kon kenn du Yàlla ñii. Kon bu ñaar di déeyaale rek Yàlla, kon déeyaale bi ci gën a bon mooy déeyaale goo xam ne ñaaray gisee bàyyi fa kenn, wala ñii toog ñaar di yootlante te ñee la ñuy yootlante xamuñu ko. Loolu xam nga du sax nekkul sax lu civilisé, loolu nit ku nite sax du ko def. Am na ñoo xam ne nag loolu lañ gën a bëgg, fu ñu toogee ña ngay déeyante, ña ngay yootlante. Loolu sax day dem ba ci place yiñ gën a naw, ñiñ gën a naw di ca toog sax, léeg-léeg nga gis ku manqué man kam dend ak mi ngi yootlante ak moom, te nga gis caméra bi teg ko ñëpp di ko seetaan. Ku mat du ko def.
Soo matee da ngay ànd ak dal, kii wax nga déglu ko, bu mbir ma jeexee loo mën a wax nga wax ko, waaye toog di déeyee kii déglu ko, loolu mbirum saytaane la. Foo ko fekk nitu saytaane mooy def loola. Kon nitu saytaane rek mooy fekk nit nekk mu nekk ñuy déeyaale, wala mu fekk ñaar ñu toog, mu woo kenn ka ne kaay ma gis la, kooku xam nga njortoom dana ñaaw, loolu baaxut. Wala ñetti toog mu ne moom moo leen ñetteel, mu wax ñaar ñi ne ko nañ dem fee, ma am lu ma la wax, bàyyi fa kenn ka, day foo ne moom la ñuy pexeel. Kon déeyaale baaxut. Kuy déeyaale seetal lu ñàkk ci pénc mi lu baax, loo xam ne bu sottee jariñ ñëpp, nga ne nañ ko ut, nañ ko fàgg. Moo tax Yàlla ne kaay ma gis léegi, kaay ma gis la yi dara ñorul ma ci lu dul illaa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahi bayna naas, lu dul loolu dara ñoruma ci. Kon loolu jar na bàyyi xel te lu bari la nag. Kon loolu baaxut. Boo déggee mu ne ñu ngi lay nuyoo lu la Yàlla nuyoohut. Wa ida jaa'uuka xayawka, yahood yi buñ masaan a ñëw ci yonantu bi rek dañ koy nuyoo ci langue yahood. Langue yahood nag baat bu ñu tuddee assaam mooy tekki dee. Xam nga saam ak salaamu aleykum xaw nañoo nuyoo, xaw nañoo niroo. Ñoom nag bu ñëwee fekk yonantu bi toog rek ñu ne ko saam alayka. Sayyidatuna Aïcha dégg na langue yahood, ku bari xam-xam la, mu jug rek commencé jël ay xeeram ne day xeex ak ñoom, ndax sama borom kër gi di sama lépp, ku ko gàtt nga, ku ko yéene dee ma rey la tey. Jug di xeex ak bëgg a xeex ak ñoom, yonentu bi ne ko dalal, bàyyi li ngay def, toogal. Kilifa tamit day femmu njabootam, waaye nekku ne bu ne damay jug xeexee da nga ne ko jugal dem, loolu tamit yaa cay mujj. Mu ne ko toogal, bàyyi li ngay def. Mu ne ko xanaa déglu li dégguloo li ma leen tontu? Ñoom ne nañ ma saam alayka, man tamit ma neen wa alayka, loolu laa leen tontu di. Te man sama ñaan Yàlla da koy nangu, te seen ñaan Yàlla du ko nangu, kon demal nga toog nga dal. Wax na ko dëgg. Moo tax ñoom ñëpp lañ doon gaat nga yonantu bi dal na ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu mujj torox, yonantu bi des fi ba yowmal qiyaam, njabootam ñoo fi des. Kon ñoom ñëpp kenn xamatul seen ngir te alku nañ. Kon nuyoo yi buñ ko yàqati, la ca Yàlla wax nañ koy nuyoo assalaamu aleykum, mooy ne jàmmi Yàlla ji Yàlla na sotteeku ci seen kaw. Yow tamit nga ne ko jàmm ji nga ji ma yéene, Yàlla bu ma la ci xëppale. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, Yàlla bu ma la ci xëppale. Waaye nuyoo yi léegi dañ koy yàq, léegi nga ne salaam aleykum, léegi nga ne silaam aleykum. Boo ne silaam moom mooy Yàlla na Yàlla taw ci sa kaw ay doj. Salaam moom boo ko kasraa rek doj lay tekki. Kon yooyu tamit baaxut buñ koy yàq. Te nag boo joxee nuyoo muy baatab jàmm, fexeel ngay wax jàmm, fexeel nga yéene ñi ngi ko séq ak jàmm, fexe ngay jëf jàmm. Waaye joxe jàmm te yow yéene ko fasoo ko tamit du am benn jeexital. Moo tax léeg-léeg nit ñi ci gaat nga jàmm yi da nga dajeeg ñoo xamee ne tey ci gaat ngalu, ci gaaflu, bu ñu xëyee ngir bëgg a jàmm, jël ndox mu bari sotti ko seen buntu kër yi, door a génn jéggi ndox ma. Ñu ne loo bëgg? Ñu ne jàmm. Waxal asalaamualeykum rek, ci ngay amee jàmm. Ndox bu doon maye jàmm, laaj ko Firawna, ndox ci la ko Yàlla alagee. Kon ndox du maye jàmm. Taximaan yu bari tamit ci gaaflu ñu ngi may dégg, ku ci xëy client wu jigéen arrêté la doo ko jël. Ñoom dañoo gëm ne ku njëkk a jël, ku njëkk a am client wu jigéen, journée bi yëpp sa lépp a yàqu, da ngay dem dépanner ji rek, foog nga dem garage. Loolu lépp waxi caaxaan rek la. Kon nañu gaat nga jàmm, di wax jàmm, di fas jàmm, di jëflante ak jàmm, te bañ a yàq tamit baat yi. Bul toog nit ki naan dama ko nuyu mu fayee ma bakkan, bu fexemee doy na. Déedéet, bu fexemee baax, xanaa bu fexemee bon kay, loolu kenn waru koo wax. Kon nañuy nuyonte di ko joxante te rek Yàlla rek a tax. Kon aaya jooju bàyyi na ko, ma ngay continuer ca lam doon wax ci diyaale gi. Moo tax mu ne yaa ayyuhal ladina, ee yéen gaaya nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, ida tanaajaytum su ngeen nammee déeyaale, fala tatanaajaw bu leen déeyaale bil ismi ci luy bijji bàkkaar, wal udwaani ak luy bijji ak nooneel, wa maasiyati rasuli ak luy bijji mooy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa tanaajaw dee leen déeyaale bil birri ci luy bijji mbaax, wa taqwa ak ragal Yàlla. Wattaqu na ngeen sax ci ragal laax Yàlla, allazi Yàlla ma nga xam ne tuxsaruna def na pang leen ilayhi jëmee ca moom. Inna man najwa naka déeyaale mina saytaan mi ngi bàyyi ko ci saytaane, déeyaale goo xam ne day bijji bàkkaar ci saytaane, ci saytaane la bàyyi ko. Li yaxsuna ngir na jàq la si na ñi nga xam ne amanoo gëm nañ. Waaye walay sa déet moom saytaane bi daarihim muy mën a lor ñi gëm say an dara, illa bi isnillah lu ndigalal Yàlla. Wa ala laay ci Yàlla dong fal yatawakkal na ca sukkandiku almuminuuna way gëm ña. Ku jël sa mbir yëpp sukkandiku ci Yàlla, sa lépp baax. Kon déeyaale gi Yàlla bëgg wax na ko, déeyaale gi Yàlla bañ tamit wax na ko. Déeyaale goo xamee ne daal ak nooneel Ak wuute lay bijji ci pénc mi, ku ko def Yàlla rëbb na la. Déeyaale goo xam ne nag nañ sàkk ndimbal, nañ sàkk lu baax, nañ def lu baax, jëmee ko ci famille sàngam, jëmee ko ci diw. Loola ngeen waxtaan ca ba mu mën a sotti, ñu mën koo togg ba mu ñor, ñu door koo feeñal. Loola moom Yàlla bañut ko, lu baax a baax la. Aaya ji tegu ci muy yaa ayyuha alladina amanu ida qiila lakum, mi ngi wàcc ci waa Badar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi Badar paasee, képp ku fekkee Badar, yonent bi dafa la daan xormaal, fonk la, fonk gu gën a kawe ni mu fonkee ku fekkeewul Badar. Ndax ñi fekkee Badar nag ñoo yëkkatee raayaay lislaam, ñoo jël seen deret ya suqatalee ko garab ak lislaam. Ba tey ker gi neex, xet gi neex, ñi man cee kerlu. Ñooña nag xemuñoo kenn ci kaw suuf. Moo tax yonentu daana wax ne Yàlla yër na waa Badar, xool leen, ne leen jéggal naa leen, lu leen neex defal leen, Yàlla toppatul leen dara. Moo tax lu waaye mos a def ci saxaaba yi, lu mu rëy rëy rëy, bu ko gaa yi bëggee nettali ñaawam nga rek, gaa yi yonentu bi ne ku fekkee na Badar. Su ko defee wax ja yem fa. Ku xas fekkee Badar, Yàlla toppatu la dara. Moo tax nag fonk gi mu fekkee woon ñu fekkee xare Badar di 313 yooya, bu mosaana toog ci place ñi wër ko, ku fekkee Badar ñëw nuyoo, dafay sàkku ca ña toog ca place ba ne may leen ngeen xaw a randu, ñi fekkee Badar gën maa jege. Loolu da ko daan def. Benn bis mu toog nag, ni mu toogee rek saxaaba yi wër ko ñu bëri, te ña ko wër ñu ci bëri fekkee wuñu woon Badar. Waa Badar yi tamit xorma bi leen yonantu bi jox xam nañ ko, te dañuy bëgg heure bu ne mu jox leen ko. Ñu ñëw rek nuyu yonantu bi taxaw, nuyu tamit gaa ya fa toogoon taxaw, kenn mayut leen. Yonantu bi ne may leen ñii waay ngeen xaw a randu ñu toog. Ñooñu nag xaw a randu ba mu yaatu, waa Badar toog jege yonantu bi. Waaye yonantu bi nag ci xam nit, boo nekkee nit koo xam ne dangaa njaboote ay nit rek, ku waxut sax boo xoolee xar-xaramam xam li xew. Mu xool leen xam ne ñooñu mu randuloo daal mer nañu nag, seen mbir daal métti na, naqari na leen, mais mënuñ ko wax yonantu bi. Yonantu bi boo ko meree dem safara. Su ko defee nag Yàlla wàccee aaya yi nag ne leen bu ngeen toogatee ci place ñu ne leen randu leen, may ñii, na ngeen randu may leen. Yaatal gi ngeen leen di yaatal day waral Yàlla yaatal leen ci aljana. Loolu kay ñun ñëpp ko bëgg. Waaye aaya ji valable na tamit soo toogatee ci place jiitu fa, place yi gën a baax, gën a nekk jege kilifa ga, ku la yilif di sa kilifa, bu yegsee may ko, yàqul dara. Kii sa kilifa la ci lu mën a doon, waaye ñëwal ne ko kaay toog fii rek, te nga yow arrière dem toog fale, loola yàqul dara. Waaye am na ñoo xam ne bëgg daraja, bëgg feeñ, tax na bu ñu xasoon toog ci place, loo nekk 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 seen kilifa, boo ñëwee tamit du ñu jug, kenn mënu ci dara. Bu seen baay ñëwoon sax duñ jug. Foog ne nag jege mooy tax a feeñ. Fekk bëri na ku jege ngir feeñ te fekk feeñut. Bëri na ku nekk ca gannaaw di nëbbu fekk feeñ na. Kon feeñ ci mbiram Yàlla la ne. Jege caméra yi dar la taxut a feeñ de, waaye tamit nëbbu caméra yi teggi la taxut a ñàkk a feeñ. Kon bëgg a feeñ day waral ñàkk a feeñ rek. Léegi nag nit ñi tabaarakallaahu, ku la gën a nekk ndaw moo la gën a ñeme place publique yi, gën a jege mbir yi rek. Kon yenn place yi daal, ku la gën a féetee kaw bu ñëwee may ko ko. Tey nag loolu mën naa koo misaal ci këru diine yi, mën naa koo misaal tamit ci jotaay yi nga xam ne nitu àdduna yi ñoo koy taxawee. Yaa ngi nii toog nga ci place député nga, ministre bi ñëw na, may ko. Lu mu lay yàqal? Yaa ngi nii ministre nga woon rek, kii simple, kii nekk maanaam ministre d'État, ah may ko moom tamit. Kii premier ministre la, bu ñëwee may ko, loola yàqul dara. Ku la ëpp ndomba tànk rek bu ñëwee may ko place booba, day yokk rek sa garaat, day yokk tamit sa daraja. Buy ci wàllu diine tamit, kii xam nga ne sa kilifa la, bu ñëwee tamit may ko, yàqul dara. Ku yaatal nit boo lëgee Yàlla yaatal la ci aljana. Yaatal gi sax waxul nga jug. Aaya ji boo ko seetee mafoo, maanaam mafoomu laay ji waxul nga jug, waaye dafa ne sax nga may ko, yaatal ko rek. Ndax léeg-léeg place nekk ñaar xaj fa, te buñ yaatalaatee ñett ñëw mën faa toog, ba ñeent ba juróom. Waaye yaatalante gi tamit bu mu yem ci place yi rek de, na dem ba ci bool bi. Bool baa ngi ñëw, waa ji jege sil, waaye nga gën a jege. Loolu nag jigéen ñi dul joxe dépense ñoo ko gën a man. Jege sil waay, yow da ngaa sori di, te moom ma koy wax kat joxewut benn dërëm. Waaw, mën nañoo yaatalante. Kon yaatalante ci bool bi baax na, yaatalante ci oto yi baax na. Loolu lépp mën ngaa ñëw, waa ji sa kilifa la, fekk yaa ngi ci place gannaaw ba, nga yëg ne kii, nga ñëw ne ko kaay toog ci kanam, dem ca gannaaw. Lu mu lay yàqal? Yàqul dara. Kon yooyu yëpp jar na bàyyi xel. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal lazina, e yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañ alquran, ida qiila, ndeem waxeef na, lakum ñeexal leen, Tafassahoo, na ngeen yaatal, fil majlisi, ci jotaayu yonantu bi. Fafsahoo, na ngeen yaatal de. Su ngeen ko defee rek, yafsahi, dana yaatal, laahu Yàlla, lakku ñeel leen ci aljana. Wa ida qila, ndéem waxeef na ne unsusoo, buur leen jëm ci julli ak ci mbooleem yiw yi, fan susoo, na ngeen buur. Su ngeen buuree rek, yarfa'i, dana yëkkati, laahu Yàlla, lazina ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, minkum, ci yéen, wala zina ñi nga xam ne uutoo, joxeef na leen, al ilma, xam-xam. Bu ko defee darajaatin, dana leen yëkkati ay daraja yu gën a kawe ña xamut. Wallaahu Yàlla xabirun, aji dañ kumpa la, bi maa tax ne xam yéen a ngi koy jëf de. Kon Yàlla dana yëkkati darajaay ñi xamut ci kaw ñi xam. Ibnu Abbas ne lu ëpp 70,000 daraja, daraja ju ci nekk ëpp na asamaan ak suuf juróom-ñaari yoon. Kon la nga cay déggee, boo toogee ci place ku la raw ñëw, maanaam may ko rek mu toog. Bàyyi laa Omar daana ko jàngale ba ci ndoxam raxasu. Bu ñu mësaan a teg ndoxu raxasu yi bëgg a añ, amoon nañ génn góor gu xoromu, yàlla na ko Yàlla yokk leer, jéggal ko, Baye Ablaye Fall. Ñu teg bool bi rek mu bëgg a raxasu. Baye Laaji Omar ne ko déedéet, bu raxasu gum, kii moo la raw, bàyyil mu raxasu ba pare nga door a raxasu. Keneen bëgg a raxasu, mu ne ko déedéet alaaji, kii moom maa ko raw, bàyyil ma raxasu ba pare ko kii door a raxasu. Ku reelu woon la. Kon tamit yooyu yëpp day am. Yarfa'u laahu lazina amanu minkum lazina utul ilma darajaat. Léegi nag aaya ji tegu ci mi ngi wàcc ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, ndax kilifa ñaareel bu oyofee ba ëpp, su amul njaboot gim am niñ war a mel ñi foyee ko, danañ la yëkkati ci lu ko jarut, danañ la waxloo ci lu ko jarut, danañ la teewal ci place boo xam ne wax dëgg Yàlla place bi waroo ci woon a toog. Bari na tey kilifa gooy yedd ci ak tarxiis te boo toppee tànk yi njabootam ñoo ko ci dugal. Loolu nag njabootu yonantu bi demoon nañ ba koy bëgg a def yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, sonal ko lool. Fu yonantu bi toog rek ñu commencé ñëw di ko déeyaale, dama laa bëgg a gis. Mag mu toll na yonantu bi toog nga ne ko dama laa bëgg a gis, mu jug ak oyofam nga ñëw fen jël ay noppam dékk la ko, nga wax a wax a wax a wax ba mu jeex, mu door a delluwaat. Fu léegi nag loola bëri, ñi ñu commencé daal di oyofal yonantu bi ci lu bëri. Yàlla nag ne bala ngeen di deelanteeg yonantu bi di wax ak moom, dee leen joxe addiya. Ba mu ko waxee nag, ñi nay ñi nangootuñ joxe, ñu ñàkk ña xamuñ luñ joxe, yonantu bi am jàmm. Ñaar rek ko seq, ki am ak ki ñàkk rek. Ki ñàkk moom mënta joxe, ki am boo ko laajee alal, alal ku la ko gën a bëri la moo la ko gën a bëgg. Tey lu nit bëri bëri alal nga ne milliardaire la, soo amul sens su ngeen doon xëccoo ci 1000 francs yaa ko koy bàyyee. Yàlla nag bu mu dem Màkka, bu ngeen séqee alal, li fi ngay mujj rek mooy billaahi li ma alaaji bi def, waaye doo wax li ma alaaji bi defal. Foofu rek ngeen di mujj. Kon ba loola xewee rek nag, gaa yi nag may yonantu bi jàmm. Seydina Aliou nee na aaya bi fi mu wàccee ak fi ko Yàlla follee, ñu ne benn waxtu la, ñenn ngeen ne 10 fan la. Aliou nee na man rek maa ko sonn jëfee, man maa ñëw am ci yonantu bi soxla, bëgg a déyaaleeg moom, ma yëkkati diinaar jox ko ko, door a wax ak moom. Man kenn ba ma ko jëfee rek ñi folli aaya ji. Waaye su fekkoon ne tamit nag kenn ku ne bala ngaa wax ak sa kilifa làmb sa poos, dana métti di. Bu ko fi Yàlla bàyyi woon tamit fu mu ne nii kan ndono yonantu yi, bala ngaa waxateeg ñoom da nga làmb poos. Foo dajeeg ñoom lu diggante ba jege jege nga làmb poos joxe, door a wax li ngay wax. Loolu nag moo tax tamit aaya bi diirewut ñi ne 10 fan lëm na Ibnu Abbas wax. Aliyu nee na man kenn maa ko sonn jëfee, ñi folli aaya ja. Yàlla nag ne kon nag man ngeen a diyaaleeg moom te ngeen koy bàyyi xel nag, bàyyi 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 bañ ne suñ kilifa nga yof na rek, fu la neex nga xenu yóbbu, fu la neex nga yóbbu ko fa tamit, loola baaxut. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanoo, gëm nañ alquran, ida tanaajaytum, su ngeen nammee deeyaaleeg a rasula, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qaddimoo, na ngeen jiital, bayna yaday najwaakum, njëkk seen ak deeyaale, sadaqatan, sarax su muy jox fuqaraaw yi. Dhalika, loolu xayrun, moo gën, lakum, ñeexal leen, wa atharu, moo gën a laab. Fa in lam tajidoo, su ngeen amut fa, dégg nga, fa inna Allaha, naka Yàlla, gafurun, jéggale ha kon la, rahimun, ku bëri yërmande la. Mu ne asfaqtum, ndax da ngeen ragal ñàkk yéen ñi xam, an tuqaddimoo, seen ak jiital, bayna yaday najwaakum, njëkk seen ak déyaale, sadaqaatin, ay hadiya, sadaqaatin, ay sarax yu jëm ca fuqaraaw ya. Fa in lam tafaloo, bu ngeen defut, wa taaba, nangu na tuub, laahu Yàlla, aleykum, ci yéen, fa aqiimoo, na ngeen sax dàkk di taxawal salaata, julli, wa aatoo, ngeen joxe zakata, asaka, wa atiioo, na ngeen topp laaha Yàlla wa rasuloo ak yonantoom bi. Wallaahu Yàlla xabirun, aji dañ kumpa la, bi maa taxu na xam yéen a ngi koy def de. Kon nag folli nañ ko, man ngeen a wax ak yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam te du ngeen joxe dara.
Waaye bàyyi leen ko xel, su ngeen ko toppee ci oyofam gi da ngeen loru te du ngeen ko yëg. Kilifa gu oyof ba ëpp day lor ak njabootam. Waaye nit ñoom boo oyofee ba ëpp, boo amul sens ñi foyee la, kenn mënu ci dara, ñi foyee la rek. Ñu ne ah moom de amul benn problème, moom kay loo ko woo rek benn problème amu ko. Koo dégg ñu ne amul problème ci boppam, moom mooma mooy mujj am problème, ndax dañ la tegal problème ba nga mujj am ay problème. Moo tax kon di ci bàyyi xel dafa baax. Nit ñi ku oyofal sa bopp ñu fooyee la, ak kilifa goo mën a doon nag. Kon di wax farata bu jeexee nga noppi, di def farata bu jeexee nga tëju, nekk ca la ca war. Boo ko defee rek doo am benn jafe-jafe. Waaye lu jug nga nekk ca, danañ la dugal ci loo xam ne doo ca mën a génn, ndax lu ci bëri la ñuy wax gëmuñ ca dara. Kenn ku ci nekk la ci ëpp sa intérêt ngay seet rek. Kon tamit yow del seet tamit li nga man ak li nga dàkk yàlla ba pare, ak li ngay seet ndax loo ca mën a amee yàlla. Soo ko defee doo am problème. Aaye ji tegu ci moom lay wax ne alam tara xanaa xamuloo an alam tara xanaa yëggul ca xam ila la seen jëm ca gaa yi nga xam ne tawallaw dañoo méngoo xawma nit ñoo xam ne xadiba sànj na laahu yàlla alayhim ci ñoom. Maahum déet ñoom ñooña minkum ñuy bokk ci yéen, wala déet yéen tamit minhum ngeen bokk ca ñoom. Wa yaxlifuuna ñu ngay gëñ alal kasibi ci ay fen, fekk wahum ñoom yaxlamuna xam nañ ne dañuy nar. Aada xadul na laahu yàlla hum ñeel azaban mbugal saddan mu tar. Innahum naka ñoom saa a bon na maa la nga xam ne kaanu ne ko yax moom di ko jëf de. Ittaxasoo jàpp nañ ay maanahum seen ngën ya junatan muy pakk, fa saddoo ñu dëddu an sabilillahi walis diine yàlla ji. Fa lahum dal na seen kaw azabun mbugal alimun may borom ak doxa dal de. Lam tuxniya du jëriñ mukk an walis amwaalum seen alal ya, wala awlaad sa kenn seen doom ya, mi ne laay ci mbugalam yàlla shay an dara. Ulaayka yooye gaay asxaabu naari ñooy mboolem safara, hum ñoom xaaliduna way bel lañ fiihaa ca safara. Kañ la mun a yawma yabxasuhum, fàttalikul bis boobu dana dekki leen laahu yàlla jami'an mbir mu ñuy mboole seen. Fa yaxlifuuna ñuy gëñ lahoo ñeel ko, kama yaxlifuuna comme nañ doon gëñee lakum ñeexal leen. Wa yaxsibuuna ña ngay njort ne annahum naka ñoom ala shay'in ñu ngi ci dara lu kenn xam. Allah waawee innahum naka ñoom hum ñoom alkaasibuna ñoom a di way nar ya. Istahwasa not na alayhim ci ñoom a saytaanu saytaane, fa ansaahum fàtteloo na leen zikra laay tudd yàlla. Ulaayka yooye gaay xisbu saytaane ñooy kuréel ak saytaane. Allah inna xisballaahi naka kuréel ak saytaane hum ñoom maanaam alxaasiru ñoom a di way perte ña, ndax ñooy mujj safara. Kon ñi melokaanoo melokaanoo la yàllay mottali seen aaya ja. Boo bëggee yàlla mu dëggu ci sa xol, waloo xaritoog biir ku bañ yàlla. Képp koo xam ne da ngay xaritoog moom te bokku leen diine, xoolal fi ngay yem. Su fekkee dafa bañ sa diine, di ko xas, di wax lu ñaaw, di wax lu ñaaw sa yonantu, daggalal xaritoo ga donte sa baay la, waaye jox ko xormaay baay ja. Daggalal xaritoo ga donte sa baay sa yaay la, waaye nag jox ko xormaay yaay ja. Waaye nag gis koo xam ne ab tubaab la, gëmut yàlla, gëmul yonantu bi, mi ngi yëkkati lu ñaaw di ko ca jëmee, mu am intérêt fu mu la féetewoo rek di la dimbale ba nga ciy dimbale say bokk yi, lu mu bañ bañ diine sa yoon nekkut ci, yaag moom yéen a xem kepp. Ndax kat man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku niru aw nit ci ñoom nga bokk. Waaye bu la yàlla ñoree pire, ku yàlla ñor dana la ñor. Bu la yàlla ñoradee, maanaam ku koo xam ne nii moom yàlla ñorut ko, waaye yow la ñor, su boobaa tamit dana la ñor. Da ngay jiital sa intérêt bopp ci intérêt bi yàlla. Kon nag tubaab yeeg ñi wedd yàlla yi, intérêt buñ ñu mën a jox, buñ fa nekkee di xeex suñ diine, nañu daggal suñu relation ak ñoom. Suñ xeexul suñu diine nag, saboote wuñ suñu yonantu, nañu xaritoog ñoom, maslaa ak ñoom, maslaa goo xam ne du tax mukk ñu maasale suñu diine. Yàlla ne maa yore alal yi, bu leen dem di ko topp ci gannaaw ñoo xam ne da ngeen foo ne ñoo ko moom, alal yi maa ko moom, maa koy jox ku ma neex. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Moo tax yàlla di joxe exemple ñi nga xam ne tabaarakallaahu dañoo bëgg yàlla ba jeex ci ñoom takk, ba ñu amee ay mbokk ñi bañ yàlla dañ leen a dog. Am na ñoo xam ne sax ña bañoon yàlla seen bàyyi leen, dañoo mujj ray leen. Moom lay tofal ci aaya ji. Moo tax mu ne inna lazina daal gaaya nga xam ne yuxaadduuna danañu wuuteeg laaha yàlla wa rasulahu ak yonantom bi, ulaayka yooya gaay fil azalina nekk na sa ñuñ not ña, dañ leen di not faw ñu torox. Kataba dogal na allahu yàlla ca ësal ne la axlibanna wallahi danaa not anaa man wa rusuli ak sama yonantu yi. Inna allaha naka yàlla qawiyun ko xam kartan la, asisun ko not la ci nguuram. Laa tajidu doo fekk yow yonantu bi xawma nit yoomi ñoo xam ne danañu gëm billaahi ci yàlla wal yawmi bis aaxiri bi mujj ba, yuwaadduuna ñiy xaritoo xaritoog biir man képp koo xam ne xaada dafa wuuteeg laaha yàlla wa rasuuluhu ak yonantoom bi. Walaw kaanoo doonte nekk na ñooñu wuuteeg yàlla ak yonantu bi, Abaahum di seeni baay, aw abnaahum wala ñuy seeni doom, aw ixwaanu wala ñuy seeni mbokk, aw ashiratuhum wala ñuy seen a giir, ñooña de dañ leen di dagg. Ulaayka yooyu gaay kataba dogal na moom Yàlla fi qulubihim seen xol al imaana ngëm gu dëgër, wa ayyadahum dëgëral na leen bi ruuxin ca ruuxu gu sell ga muy Jibril min gu bàyyi ko ca moom, wa yudxilum dana tàbbal leen janaatin ay tool tajri yooyu dana daw min tahtihaa ca ron tool ya al anhaaru sew nda yay ñeent, xaalidina mbir mu nekkal seen ak béel fiyaa ci aljana. Ñooña dara diye gërëm na laaw Yàlla xam ci ñoom, ñoom tamit war a doo gërëm nañ anhu ci Yàlla. Ulaayka yooyu gaay melokaanoo melokaan yi xisbullaay ñooy kuréel ab Yàlla. Allah waawee inna xisballaahi naka kuréel ab Yàlla hum ñoom al muflihun ñooma di way texe ña. Kon bu la Yàlla ñoree, ku Yàlla ñorut du la ñor. Bu la Yàlla ñoree, ku Yàlla ñor dana la ñor. Moo tax buñ bëggee Yàlla mu dëggu ci suñ xol yi, bu nekkee ci sa xol waroo noonoo benn jullit, waaye nga ne damaa bëgg Yàlla, sa première noon di sab jullit, gëmoo Yàlla. Ndax léeg-léeg am na ki ñoo xam ne soo baaxee te fi ñu bëgg woon nga baaxee, baaxee woo fa, ñu def la noon. Am na ñoo xam ne soo ne nitu tariqa laa te ñoom gëmuñ tariqa, ñu def la noon. Am na ñoo xam ne suñ ne man de tariqa dunduma ko, ñoom tamit kay dund tariqa seen noon la. Kon loola lépp baaxut. Yoon yi jëm ci Yàlla dafa bëri, moo ëpp noy yi mbindeef yi. Fu ca waay jaar na nga ko gërëm te yow sa bopp tal la bala ngaa tal keneen. Kon nañ bàyyi di noonoo xante ci tariqa, amut njariñ. Nañ bàyyi ci noonoo xante ci ñàkk tariqa, amut njariñ. Ab jullit jël moromam jullitam jël jaasi di ko rey, loola xam nga ne ana jullit. Kon yow loola waxi caaxaan la, nañ ciy bàyyi xel. Waaye bu la Yàlla ñoree nag, ku Yàlla ñorut day nekk sa noon, donte kooka sa baay la. Moo tax Yàlla bam ne aw abaahum, dëgg la, ki ko pratiquer pire mooy Abu Ubayda. Abu Ubayda baayam dafa wedd yonantu bi, mu léew ak moom ci xare, ray ko, moo ray baayam Jaraax, gëmul Yàlla. Bam ne maanaam aw ixwaanuhum, seen mbokk ya, Musab ibn Umayr moo ko appliqué. Musab benn mbokkam ku ñuy tuddee Abdullah ibn Umayr ñoo bokk benn baay, waaye ba mu weddee yonantu bi dafa léew ak moom ci xare, ray mbokkam mi mbokk ak ndey ak baay. Kon aw ixwaanuhum. Bam ne aw ashiratuhum, ki ko appliqué pire mooy Umar ibn Xataab, ci xare rey na nijaayam te ñoo bokk benn meen. Naka noonu tamit bam ca tegee maanaam aw ashiratuhum, lu mu ca teg aw ashiratuhum, bam ne kon aw ixwaanuhum, ki nga xam ne aw ashiratuhum ki ko appliqué mooy aw ixwaanuhum, Omar moo ko appliqué ak Musab, waaye aw ashiratuhum nag ki ko appliqué mooy Aliyu ibnu Abi Talib ak Hamzatu. Ñoom ñooña ñoo rey Utbatu ak Shaybatu, te ñoom ñaar ñoom ñoo bokk benn gaño. Kon gis nga ñi ku ci gëmul Yàlla, boo ndëkkee ku gëm Yàlla dana mujj rey la. Dal na sax Aboubacar Siddiq, baayam mos naa wax lu duhul noona yonantu bi, waaye Aboubacar dafa dóor baayam ba muy bëgg a dee, ne ko yonantu bi ngay dal di ko wax ju ñaaw, tey ma jëflante kook yow. Kon diine kenn du ko fooyee, kenn du maslaa ak nitu àdduna ku weddi Yàlla bay maasale sa diine, kenn du ko def. Waa ji nag intérêt boo mën a am ci moom, intérêt bi la Yàlla féetewoo moo ko ëpp doole. Te nag boo ko fa bàyyee foo ne moo lay jëriñ, boo ko bàyyee da ngay torox, Yàlla da lay bàyyi ngay daw ci gannaawam di ko jaamu ba torox. Waaye boo ko bàyyee deseeg Yàlla, da nga xam ne lam am Yàllaa ko ko jox, te moom lottul ci jox la lu ko ëpp. Kon ku bëgg a noppalu da ngay del sa mbir wéer ko ci Yàlla, bañ koo wéer ci nit. Suleymaan jàngal nañu ne nit ñi Yàllaa leen xattan, waaye nit xattanul moromam nitam. Suleymaan ba mu toogee Yàlla jox ko nguuram gu rëy googu, mu xilif àdduna lépp, ne yow Yàlla ma laa bëgg a wuutu ci sa mbindeef yi ñetti fan, ku añ maa la añal, ku reer maa la reeral, ku ndékki maa la ndékkil, santee la ko. Yàlla ne ko ñetti fan bëri na, xattanoo leen de. Mu ne ko ñaar, mu ne ko ñaari fan attanoo, mu ne ko benn, mu ne ko benn fan attanoo leen. Mu ne ko may ma kon ma gàddu leen añ ñoom ñëpp. Mu ne ko yaa ngoog sama mbindeef yaa ngoog. Mu def téléthon rek, sàkku ndimbal, jinne yi indi, rawxaan yi indi, nit ñi indi, mala yi indi, ba ci benn Musaa njubbuli wër ba ngoon jot, amul lu dul benn laafu njéeréel. Mu fekk Suleymaan toog ci pegg géej gi, mu tëmbal ko ca, ne ko lii mooy sama ndimbal, muy yàpp wi bu doyu tamit ñeex mi doy na, géej gi yëpp ñeex la. Moo tax waaja di way ne atat Suleymaana yawma rawi hudhudatun. Su ko defee tamit nag Suleymaan dagale lim am lépp ba foo ne moo ci ne, def ko ay taabul ak ay bool. Benn jën génnee ci biir géej gi, jël taabul yaak ñam yaak lépp ramassé ko, commencé melesti ko, ne ko dolli ma, xiif baa ngi may rey.
Lii nga jox ma tey ma lekk ko, ñettam laay lekk par bis. Suleymaan yuuxu ne yow yàlla yaa ngoog, sa mbindeef yaa ngoog, dara laa ci mënut. Kon mbindeef yi yàlla rek leen xattan. Bul fi nekk yàlla jox la wërsëg ba nga foo ne xattan nga sa jabar ji, déedéet. Bul fi nekk foo ne attan nga sa baay wala attan nga sa doom yi, déedéet. Loola lépp yàlla la, moom moo jaarale sa loxo rek ne la joxeel ma. Kon saar woowu jeex na, muy sóoratul mujaadala.